RFM Matin, 7h40, sunu gan Serigne Babacar Cissé, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Hadj Babacar ak Serigne Ndiogou Diène, maa ngi leen di nuyu di leen fay.
Jërëjëf. Yaay coordinateur association bi ñuy wax AIS, Association islamique pour servir le soufisme. Samedi ji ñu dëgmal fii ci Ndakaaru, da ngeen amal ab forum boo xam ni da ngeen ko jagleel njàngalem alxuraan. Thème bi mooy nees fexe ba organiser waat daara yi mu gën a yemb. Tombeek nag coowal daara tar lool ci Sénégal, ba démb rek déggati nañ ku ñu njort ni daal daa def na ko sudul noonu ak taalibe gum doon jàng alxuraan ba bakkanam rot ca. Enquête bi nag waxagu ci lu ci leer, xëy na fi lekki waxtu ñu xam ci dara. Fekkoon na fi nag yeneen coow. Yéen ci seen association bi am nay jàngalekatam.
Waaw, jërëjëf sëriñ Babacar. Xam naa dama doon ñaan nga may ma tuuti rek ma. Jërëjëf sëñ Babacar, dama doon ñaan nga may ma rek ma indi sama njaal ci xalifa jaamal bi nga xam ne moo génn àdduna fan yi, nekk suñu mag. Fan yi yëpp ñu nekkoon ci dëj bi, Sénégal yëpp ñëw fa jaale si ñu nit, ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, di wax ne ki dem, yàlla na Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko, mooy Alaaji Maam Abdou Cissé bi nga xam ne moo nekkoon xalifa jaamal, nekkoon suñu mag. Kon Babacar, di nga ko waxee, loolu am na solo trop, ndax defe naa ne wolof yi dañuy wax ne mbir mu nekk ñi ko bokk ñoo ko war a waxtaanee. Comme ni nga ko waxee, fan yi nemmeeku nañ ci réew mi ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne, wala ay mbir yoo xam ne ñu ngi koy gis ci daara yi, mooy xale yoo xam ne ñaara dañuy faral di am tolof tolof, wala sax yenn saa yi ñuy faral di génn àdduna ci bërëb ya ñuy jàngee. Génn àdduna nag fu mu am moom, ay yes daf koy naqarlu, ndax jàpp naa ne képp kuy jàngal alxuraan te loolu nekk sa métier, amoo yéene yor xale di ko jàngal, xale boobu génn àdduna ci tayeef. Waaye daal fu mu fi mën a amee rek, AIS mu ngi koy naqarlu, di ñaan Yàlla itam lu mel noonu bu mu fi amati, te bu fi amit mu gëj fi. Comme ni nga ko waxee, AIS dafa nekk association boo xam ne dafa ëmb ay ndaw yoo xam ne dañuy séddale ko nekk ci ay këru diine yu wuute. Biñ demee ba gis ne réew mi xëy na lu bari ñu ngi koy gis muy am ay jafe-jafe ci wàllu nekkin bi, muy am jafe-jafe itam ci wàllu daara yi, comme ni nga ko tuddee sànq, te ku ne xam ne mag ñi nga xam ne ñoom lañ amoon ci réew mi, ñu mel ni Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Serigne Jaamal ak ñu mag ñu mel noonu, nga xam ne seen dund yëpp ci yar ak jàngale lañ ko defoon.
Ñoom de mosuñoo jàngal kenn ba bakkan rot ca.
Waaw, loolu nag moo tax mu am solo, loolu moo tax seeni sët.
Mosuñoo dóor kenn.
Waaw, loolu tax seeni sët.
Dóor gi nag, lu ko dóor gi ba bakkan di ci rot, faatu di ci am, moom loolu moom, yéen waa AIS nu ngeen lan ngeen jàpp ni moo ko waral ñoo ñuy def loola? Ñoom lu leen jàpp?
Waaw, fa laa jëm si sëñ Babacar, ndax dama la wax ne mag ñi nga xam ne ñoo fi sañcoon démb daara yi, muy Seydi Hadji Malick, Serigne Jaamal, Momar Anta Sali ak mag ju baax ñu mel noonu, defe naa ne daara cosaan yooyu boo ko xamee ci réew mi, lañ fay jiital mooy yar ak jàngale ak liggéey. Te daara yooyu defe naa ne xam ngeen ci tuuti, daara yooyu yalwaan amu fa, te du daara yoo xam ne dañ fay bunduxatal ay xale, du daara yoo xam ne dañ fay sonal ay xale. Ndax li tax loolu, kiy jàngale d'abord yërmande dafa war a nekk ci moom, waaye itam xam xale yi mu dajale te ay sensibilité yu bëri na ci seen biir, nan la leen war a mun a gérer ba xale yooyu kenn du ci am problème. Loolu formation moo ci jiitu. Loolu nag moo tax AIS jóg.
Ndax li ngay wax nii dafay firndeel ne da nga bëgg wax ne daara tey ji dafa wàcc yoonam, maanaam li ñuy fitnaa xale yi ci daara yi dëppoowul ak cosaanu daara?
Waaw, daara moom du mos a wàcc yoonam, waaye nag métier bu nekk rek xëy na du ñàkk ñu ciy dugg ñoo xam ne xamuñu métier ma dëgg-dëgg.
Déet, bu xale yi wadd ni di faatu kay, daara wàcc yoonam, wax dëgg Yàlla.
Ndax daara bu mën a daara du mos a wàcc yoonam. Daara dafa am taarix, dafa am histoire ci démb ak ci tey. Tey ñi nga xam ne ñoo sosoon daara, yéene bi ñu amoon ci daara mooy jël xale defar ko ba mu baax, mën a jëriñ société bi mu nekk, waaye mën a jëriñ boppam. Te loolu mën nañ ci joxe ay exemple yu bari yoo xam ne nit ñooñu nga xam ne ñoo génne ci daara yooyu, bi ñuy ñëwee ci société bi, def naa ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ay exemple lañ ci domaine boo mën a jël. Kon daara yàgg naa tabax nit, daara yàgg naa defar nit.
Ba nit kooku génn jëriñ société am, waaye jëriñ ay mbokkam. Kon nag, ni ma ko waxee rek, métier bu nekk rek ñaareel dafay faral di am ñu ciy rax ñoo xam ne xëy na bokkuñ ci, wala ñoo xam ne dañ cay nekk te amuñu formation bu doy pour war a mën a jàngale. Ci loolu nag moo tax AIS jóg taxaw ci ndigalu sëñ Maam Cheikh Mbacke ak ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kuréel bi yëpp. Gis na daal mbir mi mu ngi bari te mu ngi law. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne mbir mu nekk boo ko bëggee faj wala boo bëggee wut solution, li jiitu mooy def diagnostic. Diagnostic boobu nag moo tax bi AIS xalaatee def forum bi, ñu ne li war a jiitu ci li ñu war a njëkk a def moo ñu def benn tournée, tournée boo xam ne tournée nationale la. Ndax ñun itam lépp loo xam ne AIS mu ngi koy def, liñ ciy jiital mooy tàggu suñu ay kilifa. Ndax ñun ñi ñëpp tey koo ci jël am na kër gu mu bokk, mu nekk ay sensibilité yu wutee. Yàlla dajale ñu ci benn kuréel, ku ci nekk kër ga nga bokk ëllëg mën nga faa nekk xalifa. Ndax man mii di wax ak yow, ki nekk tey xalifa jaamal sama grand frère la. Kon ñun ndono yooyu nga xam ne mag ñi moom lañ ci bàyyoon, sauvegarder ko dafa nekk lu jaadu ci ñun. Moo tax bi loolu amee ñu ne dañuy def tournée xool daara cosaan yi ak li nga xam ne moom la ñu gis tey mu nekk phénomène boo xam ne dafa commencé di law. Te phénomène boobu nag dafa bari. Benn bés damay organiser benn forum, nga baal ma tuuti rek, institut islamique ci wàllu enseignement arabo islamique. Bi may def tournée, ma dem Thiès di def samay enquête, am benn pénitencier bu ñëw wax ma ne: "Man de sëñ bi, yéen seen wàllu mbiru daara war ngeen ko gën a xoolaat, gën ko organiser. Ndax man benn bés damaa génne prison di ñibbi sama kër, romb benn kër gu yàq goo xam ne ma gis benn waaye toog, ay xale wër ko. Bi ma ñëwee ba jege waa ji, ma gis ne ki toog di jàngale ab prisonnier la boo xam ne maanaam ci waa affaire pédophilie lañ ko tëjee woon. Ma gis kooku ñëw ubbi benn daara ci koñ ba yu ay xale wër ko di jàngale. Ma ne kii de waa koñ bi bu ñu ko xamoon duñ kenn si ñoom du ko jox ay doomam." Kon foofu li ngay gis manque d'organisation. Manque d'organisation boobu nag ak manque de formation boobu ak itam mu nekk secteur boo xam ne amul contrôle. Maa am
Loolu responsabilité kan la?
Waaw.
Manque d'organisation, manque de formation bi ak contrôle bi.
Waaw, léegi Waaw, responsabilité dañ koy wax ne dañ koy partager.
Responsabilité kan la?
Am na ci loo xam ne responsabilité état la, waaye am na ci loo xam ne itam responsabilité nitu diine yi la. Am na ci loo xam ne itam responsabilité sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci secteur boobu. Nga xam ne métier bu nekk tey yéen ay journaliste ngeen, képp koo xam ne dafa bëgg dugg ci métier mi, defe naa ne foog mu génnee CESTI, am formation bi, te fu muy dem itam dana wane carte boo xam ne dañu xam ne kii kat journaliste la, formation bi war ci moom am na ko. Léegi nag loolu lañ jàpp ne moo am.
Ñàkk Organisation gi saaw na saaw goo xam ni fi ñu toll nii organiser waat ko dina yombam.
Waaw.
Ndax bu fekkee tund wu ne, bopp koñ bu ne nit samp ne am naa daara, loola dina naqare organiser waat lool.
Waaw, loolu parce que àdduna dara mënuñu wax ne solution mënu ci bañ a am. Loo gis ci àdduna rek solution mën na ci am. Ci solution yooyu nag moo tax AIS jóg taxaw ne dafay organiser benn forum boo xam ne acteurs yi nga xam ne ñoo seq daara yëpp dañ leen di woo, ñu jéem a xool nan la ñuy organiser secteur boobu, parce que secteur bi dafa bëri, comme ni ma ko waxee sànq, lu ci dugg loo xam ne bokku ci. Te mbir mu nekk ña ca ne yàgg ci am ci expérience ñoo mën a identifier ñi dugg ci métier bi te bokkuñ ci. Te xam ngeen ne métier am jàngale alxuraan loolu du métier am wutukaay xaalis, métier am jaamu yàlla la, waaye métier am jàpp ne da ngaa war a defar ay xale, yar leen ci diine, tàggat leen ba bu ñu génnee mën a defar société boobu. Loolu nag moo tax AIS, comme ni ma ko waxee sànq, def tournée boo xam ne objectif tournée bi mooy def diagnostic, xool lan moo doon daaray cosaan yi démb, daaray cosaan yooyu nan lañ doon jàngalee, waaye ñooñu nga xam ne jàngal nañ leen, former leen, bi ñuy génnee ñëw ci société bi wala ñu ubbi yeneen daara, daara yooyu ban jeexintal la am ci réew mi. Ñu gis ne ci tournée boobu gis nañ ci ay problèmes yu bari yoo xam ne problème yooyu wax dëgg yàlla gën nañoo motiver ci forum bi, ñu jàpp ne solution war na ci mun am.
Loolu mooy sax li ma bëggoon laaj, ndax yaa ngi wax cosaanug daara ak mag ñi, mais yéen booy yi, ah déggal ma naan booy sax, yéen gone yi nekk ci këru diine yi fi ñu toll nii, relève bi c'est mal assuré, loolu lay tekki.
Kon Babacar, dafa mel ni réeree nga secteur boobu bu baax, ndax tey defe naa ne kër goo ci dem, njàngalem alxuraan mi ni mu mel tey, bu mag ma sosoon kër gi dellu si woon, dana kontaan ci njabootam ni ñu taxawoo gannaawam, ndax tey la njàngalem alxuraan gën a bari, tey la mokkalam alxuraan gën a bari.
Mais métital yeeg faat bakkan yeeg yooyu tey la gën a bari tam.
Waaw.
Ak pédophilie.
Waaw.
Yàkkataan xale yi.
Loolu dama ne métier bu nekk parfois dafa am ñu ci rax ñoo xam ne bokkuñ ci. Loolu nag moo tax ñun ñu bëgg a def forum bi, woo borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci secteur bi, Woo jàngalekat yi nga xam ne ñoo ne ci secteur bi. Waaw, woo itam état bi nga xam ne tey moo jaboote ñëpp, parce que bu leen fàtte ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko dëkkee. Ñaari sénégalais mënul am ci benn réew, benn sénégalais moo mën a am ci benn réew. Waaye sénégalais bu nekk itam am na choix tànn li mu bëgg a jàng, jàng ko, état fekk ko fa organiser ko. Réew yi organisé yëpp, boo fa demee loolu moo fa am. Kon tey sénégalais bi ne dama bëgg sama doom jàng alxuraan, sénégalais boobu day fay ay impôts, di fay ay taxes, di contribuer ci économie réew bi ni muy doxee. Kon jàpp naa ne tey école boobu wala daara jooju, état war na faa ñëw organiser ko.
Mais justement, wàllum organisation boobu ak li ngay woo état mu organiser ko, gis nañ ne état bi am nay mbébét, am yéene, mais chaque fois bu ñëwee ne dafay organiser, sëriñ daara yi taxaw bañ. Gis nañu réforme des daara bi ñu ko waxee, état bi am ci yéene bu rafet, mais sëriñ daara ñoo taxaw ne ñii day xeex diine, defuñu ko. Lan moo waral lool?
Waaw, sëñ Ndiogou, xam nga loolu ñaareel li koy waral mooy nit ki itam boo ñëwee di ko organiser, li jiitu ci li nga war a njëkk a def mooy waxtaan ak moom. Parce que mënoo fekk secteur boo xam ne la fa nekk ci ay problème bari na, la fa nekk ci ay jafe-jafe bari na, nga jàpp ne da nga ko war a organiser, waaye ña ngay tànn ñu war a organiser secteur boobu, ñu ëpp si ñoom xamuñu secteur boobu wala maîtriser wuñu secteur boobu. Jàpp naa ne foofu solution dafa mën a am. Foofu itam da ngay gis ne parfois failles yi foofu lay nekk. Maanaam mbir boo koy def wala mbir boo bëggee dimbali ay nit ca la ñu ne, li jiitu ci li nga war a njëkk a def mooy xool ñi nga xam ne xarañ nañ lool ci secteur boobu, nga impliqué leen ca mbir mi ni muy doxee. Te it boo xoolee yu bëri yi fi am, ay inspection des daara, ay boo xoolee par exemple ay modernisation des daara, ñu ngi ko dénk ay fonctionnaires lañu. Amul ay acteurs yoo xam ne ay nitu daara lañu, ñoo xam ne ci biir mën nañu identifier problème yi nga xam ne moo am ci daara yi wala jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci daara yi, mën a xalaat ne solution yi fii la war a mën a jóge, ñu indi ko. Waaye boo ko dénkee ñoo xam ne xëy na maîtrise suñ domaine boobu, parfois fa ngay xalaat ne solution mun na fa am, solution mun na fa bañ a am. Te it nit lépp looy def itam jiital ci waxtaan dafa am solo, ndax loolu mooy tax projet bi ngay teg mën a aboutir, solution yi nga ciy xaar itam mu mën a génn. Te gis nañ ne ñaareel loolu parfois dafay am faille. Parfois itam da ngay gis nit baat dafa am solo, maanaam tey.
Mais sëriñ si def loolu, ñi jàngale alxuraan te def loolu, léeg-léeg dañuy jàpp ne am nañ wéeruwaay, dara du leen ci fekk. État bi day wane faiblesse am, lobby yi, pression yi nga xam ne day bawoo fu ne, kilifa diine yi xëy na yi nga xam ne ñoo waroon am taxawaay wi war ngir li dakk ci réew mi, xëy na tam desu leen dégg nees leen waroon déggee. Yooyu yëpp ay blocage la.
Jërëjëf sëñ Babacar, xam nga lu ñaaw ak lu bon moom fu mu mën a am, nitu diini ñooy njëkk a taxaw dénoncé ko, ñooy njëkk a taxaw xeex ko, parce que ñoom ay njaboot ñoo jiite njaboot gi, ñoom itam njaboot gi ci seen tànk la nekk. Kon defe naa ne lu bon ak lu ñaaw fu mu mën a am rek, kilifa diine dañ koy naqaru. Waaye itam parfois itam dañu xam ne dañu nekk ci àdduna boo xam ne dafa am yu bëri yoo xam ne dafay am, nit ñi duñu jël temps mën a xool problème bi dëgg-dëgg fan la am. Waaye dañuy gis rek ñaareel yu mel noonu bu amee, da ngay gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci beneen côté, xëy na seen yéene ak seen yitte yëpp mooy bu ñu sañoon daara du dem, bu ñu sañoon njàngalem alxuraan du law, bu ñu sañoon li fi mag ñi bàyyi duñ ko.
Mais tamit li ngeen di wax noonu tamit, idée yooyu tamit nekk na idée yoo xamante ne du avancé loo mbir mi, parce que jullit mënul taxaw di xeex lislaam wala di xeex jàngu alxuraan, loolu mënta nekk. Yéen a ko def seen xel ba nga xamante ne lu nit yëkkati rek da ngeen yaakaar day xeex lislaam, alors que jullit mënul xeex lislaam yéen tam.
Waaw sëñ Ndiogou, defe naa ne waxaguñ fi benn yoon ne jullit dafay xeex lislaam, waaye dama jàpp ne ñun bu fekkee dañu dëkkee benn réew, nekk benn nation, dëkk ci dëkk bi, bépp problème boo xam ne am na rek, li war a njëkk a def, li ñu war a njëkk a def mooy vérifier information yi, parfois fi muy jógee, ndax noonu la amee, ndax la ci xew. Sëriñ si itam bu leen fàtte ne dañu am information, parce que ci seen biir kër yi lépp nga fa. Lépp lu xew ci réew mi, ni ngeen di amee information fañ toog, noonu la ñuy amee information, te kenn mënu leen a manipuler ci seen ay information.
Ah kay, parce que ëttu diine yëpp léegi am ay dóorkat yoo xam ni dañuy joxe information yu baaxul, sëñ bi di jéem a def ay manipulation. Loolu moom xamees na ko itam. Xam nga ku wax lii itam wax la ci des.
Waaw, loolu sax yéen journalistes yi da ngeen koy wax yenn saa yi seen i source trompé leen. Loolu itam xëy na mën naa dal sëriñ bi, loolu moom moog nit a ànd. Waaye daal dañuy wax ne lépp loo xam ne njuumte la wala gàllankoor la, loolu moom benn sëriñ du ko encouragé. Te itam li ma wax sànq rek, loolu moo waral AIS organiser forum bu mel nii pour vraiment réunir acteurs yi nga xam ne ñoo ne ci secteur boobu yëpp, ñu jéem a xool tey ki war a nekk jàngalekatu alxuraan ban profil la war a am pour nekk maître coranique. Waaye itam daara itam conditions yi nga xam ne gis nañ ne doy na waar, responsabilité yi ci kan la, ndax sëriñ bi am na yéene créer daaram, am na yéene peut-être am xam-xamam pour war koo jox ay xale.
Waaye may Yàlla mayu ko moyen yoo xam ne mun na ko def. Su defee loolu lépp itam, comme li ma doon wax sànq ci samay raisonnement, état bi itam gën a am taxawaay ci daara yi, waaye daara yi itam ñu jéem ko organiser, parce que état itam mënul fekk lu organiser wul mu leen di dimbale. Kon organisation boobu, li ci jiitu mooy ñu jéem a identifier daara yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yoon boo xam ne yoon boobu mooy yoonu daara, waaye itam jéem a xool daara yi nga xam ne.
Daara yi nekkul en norme nag, yi respecté norme yi, dajale ay nit ni commencé jàngale, yi respecté norme yi, ñu def nan ñu tëj ko.
Donc daara yi nga xam ne xëy na jaaruñ ci yoon bi ñu war a jaar, loolu moom defe naa ne ñun ci suñu biir ñoo war a njëkk a taxaw pour lu mel noonu jógee fi.
Est-ce que yéen association bii di AIS sax am ngeen i daaraam?
Waaw, ñun koo ci gis sëriñ daara la, parce que ñun ñëpp suñu ay kër ay daara ñoo fa nekk, te ñun ñi ñëpp ci ay daara la ñu génnee, te suñu ay maam ak suñu ay baay daara lañ fi bàyyi. Ñun loolu nekk suñu ay ndono. Kon def naa ne kenn jiituwul ñu ci taxawal daara wala jéem a fexe ba daara li mag ñi yéene woon ci daara loolu mën a am. Tey jàpp naa ne yéene boobu Yàlla suñu borom mu ngi koy def. Tey bu ñu xoolee tey ci àdduna bi, concours yi gën a am ci àdduna bi yëpp, sénégalais yi nga xam ne ñoo fay participer, def naa ne loolu yéegal na niveau bi nga xam ne tey Sénégal booy xool tey ci àdduna bi wàllu njàngaleem alxuraan, booy xool cinq réew yi gën a ràññeeku tey ci àdduna bi, Sénégal mënul bañ a génn ci cinq réew yi. Loolu nag ndam la loo xam ne nitu diine yi ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo ji lu mel noonu ci réew mi, def naa ne ñooñu itam am nañu njaaraama ci jëf jooju tey ñi fi bàyyi.
Am na leneen loo xam ne itam bu weesoo fitna gi gone yi di daj ci daara ji, bu dul faat mbaa ñu jatang la mbaa ñu sàkku la, taxawaalu gi ci mbedd mi dem na ba ñu miinal ko suñu bopp. Wax ji bëri na lool, buñ ko yëkkatee tegaat ko ci suuf, gone yaa ngi wéy yor seeni pot di taxawaalu ci mbeddu Ndakaaru ak yeneen réewu taax. Loola itam moom ba kañ?
Waaw, sëñ Babacar, man Yàlla def na côté boobu dama ci yàgg a gëstu. Maanaam ba léegi Sénégal xàmmeeguñu taalib bi nga xam ne dafay jógee ci daara di yalwaan ak xale bi nga xam ne dafay génnee ci kër ñëw ci mbedd di yalwaan.
Xam nañ ko, enfant de la rue du taalibe kese, waaye taalibe yee ci ëpp itam.
Waaw, léegi nag.
Cib seen.
Léegi nag maanaam bu fekkee taalibe la jógee ci daara ñëw ci mbedd wala dem ci kër di yalwaan, taalibe boobu dafa am heure yu muy def ci mbedd mi. Te itam loolu bu fekkee ci réewu taax la, dafa am
ay minute une heure sax da ngay gis xale yi taalibe yi di yalwaan nekk ci mbedd mi.
Bu fekkee bu fekkee ci réewu taax la itam, loolu dafa am taarix.
4 heures du matin la ñuy
Taarix bi mooy bu njëkk daara yu bëri ci kaw ga la ñu nekkoon di bay di jàngal seen ay taalibe. Bi ñu demee ba li ñuy tuddee exode rural bi ñëw, nga xam ne sëriñ bi la muy bay mënatu ko dundal, mënu ci dundal ay taalibeem. Bu bàyyee ba neeru wàcc, mu ne li ma am kër comme mënu ma ci dundal sama njaboot 12 weer, léegi damay dem nooraan yi. Loolu baat boobu la ñuy tuddee baat nooraan.
Léegi Jël taalibe yi leen utiliser, ñu ko indil koom.
Léegi nooraan boobu nag taalibe bi daf ko daan def ak sëriñam ñëw Dakar. Sëriñ bi bu ñëwee di jàngal xale yi, heure lekk bu jotee, comme amul lu mu leen jox ñu lekk, xale yi dem yalwaani lekk, bu ñu paree ñëw jàng. Léegi nag gis nañ ci réew mi tey ay enquêtes yu leer wane na ko ne am na ay xale yoo xam ne ay nit dañ leen di jëlee ci yeneen i réew, traversé frontière dugg ci réew mi, jël xale yooyu di leen yalwaanloo. Waaye xale yooyu ñu ci bëri boo leen toppee ñibbuñ ci ay daara, ci ay kër lañ dëkk. Loolu nag jàpp naa ne.
Mais boo nee bitim réew, ñu jóge bitim réew, dafa mel ni ñi bëgg a bitim réew nga ko bëgg a jiiñ, alors que fii ci réew mi am na ñu fi nekk di exploiter xale yi, di leen wutloo ay koppar, di leen koppartu.
Leen sas.
Waaw, dama ne Dama ne loolu xëy na règle bu nekk am na exception.
Indil 100, indil 200.
Maanaam am na loo xam ne ay nit ñu ngi koy def ci réew mi, doon ay ñoo xam ne dañuy tuddee seen bopp ay sëriñu daara. Waaye jàpp naa ne sëriñu daara dëgg-dëgg rôlam du jël ay xale di leen exploiter. Loolu moom du rôlu sëriñ daara. Léegi nag ki nga xam ne nag moo jël ay xale di leen exploiter, di leen laaj xaalis, def naa ne loolu ñun ci suñu biir yàgg nañ ko wax. Waaye am na ci loo xam ne itam état moo mën a taxaw pour dindi lu mel noonu. État boobu nag pour mu mën ko dindi itam, foog mu ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo ne ci secteur bi di leen dimbale. Loolu nag moo waral forum bii nga xam ne moom la ñuy waajal, nga xam ne bu ñu demee ba génn ci lañ cay génne ci ay conclusions ak ay résultats, def naa ne bu ci état bi sukkandikoo, solution yu bëri mën naa am ci daara ji. Te itam ndaje boobu ñu ngi ci ànd ak fédération yi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, ànd ceeg association islamique yi, ànd ceeg mbooleem këru diine yi nga xam ne dañoo nekk membre ci biir AIS. Loolu defe naa ne lu am solo la. Te ñu ngi ci liggéey boobu. Ñaan Yàlla forum bi ñu ngi koy def incha Allah le 22 février ci hôtel Radisson, di ci woo waa Sénégal yëpp, comme ni ko sëñ Maam Cheikh Mbacke di faral di waxee ci ay waxam, di ci woo réew mi yëpp, parce que jàpp nañ ne lañ fay tënk bu paree dana nekk ay solution yoo xam ne réew mi dana ci jëriñu.
Jërëjëf Serigne Babacar Cissé, bokk ci AIS, association islamique pour servir le soufisme AIS, ak seen ndaje bi ngeen amal Samedi ci Ndakaaru, jëmale ko ci njàngalem alxuraan ak nees gën a yembale daara yi ci réew mi. Jaajëf.